Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaan lillahi wa rasulihi. Képp ku jot message bi may waaj a wax ak photo bii, nga boole wante ko yónnee ko. Mboolem xaajo boo xam ne yaa ngi ko am ci àdduna, Yàlla na Yàlla fajal la ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa bépp jubluwaay boo xam ak sa càkkutéef ci àdduna yëpp, Yàlla na Yàlla defal la ko. Kii dafa réer, mu ngi tudd Saoul di Ba, mu nga dëkk fële Saalum ca Jama Mbayen. Yàlla dafa dogal mu réer depuis yàgg na, kenn gisu ko boobu ba léegi. Ay mbokkam nag wër nañ fu ne, gisuñ ko. Waaye képp koo xam ne gis nga ko, ñu ngi lay ñaan nga woote ci 77 297 18 59. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan képp ku partagé message bi, yal na la Yàlla jéggal. Mbooleem kilifa goo am mu mos a wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla jéggal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sàkku ci képp ku jot message bi nga partagé ko mook photo bi yépp. Ñu ngi koy sàkku ci mbokk yépp. Wasalaamaaleykum.